Am ahsanta kulli yaa man ahsana suwa ab xaytal humra.
Ab xaytal loolu moom.
Ahsan ahsan.
Ahsanta kulli yaa man ahsana suwa moom loolu mbay ñang mais nekkoon Gédé moo ko woy. Dugal ko ci waaye.
Am na
Li ko doon bi ma tara min xamal wala toon sinil xatma la defoon ca bu ci njëkk.
Wala tuuf sinil xatma.
Waaw. Yaa man ahsana suwa. Gannaaw loolu amatul, faatu gi amatul. Moo tax ab xaytalil xumra.
Ab xaytalil xumra.
Waaw. Kee nag moom da yàgg def yu mel noonu.
Amul bu ñaan na war tajil axsa.
Feggu ba binante sëñ bi binante cat la.
Waaw, kii wala toon sinil axsa la def.
Waaw.
Waaw, waxtu sinil axsa.
Waaye boobu man si lañu axasaha bila kasaat bi moom moo nekk.
Waaw.
Saxal xëyri Yàlla wal fasaad.
Man si lañu axasaha bila kasaat, waaw.
Man si lañu axasaha googu moo tax mu def wala toon sinil axsa. Waaye boobu ko wala toon sinil xatma boobu moo ci nekkoon noonu moom la ne
Waxtu xatma moo ci newoon.
Mooy boo ko bind loolu la woon boobu. Waaw. Jëmut fenn nag. Ak xëy bi ay ahsanta kulli way mbay ñang moom.
Ahsanta.
Ba nga xam mbay ñang.